Jotaay boo xamante ne ay waa Macky Sall ak waa Sonko ñoo fi nekk. Ñu seqaloo suñu père. Père, tur bi naka la? Ñu ngi lay nuyu d'abord.
Ali Xarma laa tudd.
Aliou Xarma.
Waaw.
Ok, nekk fii ci Durban.
Nekk fii ci Durban. Waaw. Maa ngi fi depuis 98 ci Durban. Lu nekk nag fekk na ma fi. Ndumbal gu nekk fekk na ma fi. Mais li fi Macky Sall def, kenn du ko fee defu.
Ok, kon daal mën na ne yow APR nga nekk.
Te APR laa nekk.
Ok.
APR ba amee dara luñ ci sikk rek, ci yenn njiit yi la ñooy def yoo xam ne doxul daal.
Ok.
Waaye di ci président bi, te président bi yëgu ko.
Ok.
Waaw. Mais président bi moom, wax dëgg Yàlla, gàcci ngaalaama ci liggéey. Ndax man damay dugg ci YouTube bi di ko seetaan, di dégg yenn pays africains yi nun koy apprécier ci liggéeyam. Ay Côte d'Ivoire, Nigéria, Cameroun, mboolem pays africain yëpp ak pays européen, damay dégg ni nga xam ne ni leen koy apprécier ci liggéeyam.
Maanaam ni ñu ko mën a waxee daal, ba nga nekkee fii ci Afrique du Sud ba tey, li fi ci Macky Sall def, mosoo ko gis ci benn nguur bu fi jàll.
Lu ma fi Edam gisuma ko.
Ay eddam.
Même barke démb donc laay toog ak ay Ivoirien. Démb, barke démb.
Waaw.
Ñuy wax ne ñoom lu Macky Sall aide bi muy jot, bi muy def, ñun carrément suñu réew jotuñu ko.
Ok.
Ñu di ko
Di wax daal suñu président ni muy dimbalee ñun, ñoom amuñu ko seen réew.
Deux ay 50 000 ran di leen dumbale ñuy liggéey, di dumbale nit ñi. Loolu gisuñu ko seen président di leen fekk di leen defalal seen passeport.
Waaw.
Bu wootee jotee fi mu ne, Ivoirien ñoo ñëpp mooy 100 yoon.
Waaw.
Waaye ku ci daggu sa billet dem woote ji kam fële Jawbeeg doo woote, Jawbeeg doo woote. Mamadou Dia, Macky Sall dina yombalal passeport, yombalal ñu lépp.
Mais dañoo gis ni moodu yi fi ne fii Durban nee nañ dañoo am problème mu passeport.
Waaw.
Am na ñu bëri ñoo xam seen passeport jeex na. Yow nga ne dañoo yombalal passeport.
Ah, yombalal nañu ko.
Ñoom nee nañu yomb pour ñu am ko fii ak 5 ans, 2 ans, 3 ans.
Dama la exemple, man bin koy defar.
Waaw.
Fi la ma fekk.
Waaw.
Mais dama dese ay 9 mois, ma xalaat ne balaa 9 mois yi jot damay ñibbi. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Gars yi nee na ma demal defari, waaye defari wu ma. Waaye wax dëgg Yàlla ñëw nañ ba fii.
Kon daal ñoom da ngaa mën a wax ni dañuy wax lu leen neex, mais.
Waaw, mais bu fekkee ne yow gars yi ñëw nañ fi, yëgal nañ la ko, demoo dagg sa billet dem seetaani ko.
Waaw.
Bu paree bul kii, maa ngi nii, sama passeport mën naa la ko génneel.
Waaw.
Fi mu ne bu jee ay 20 jours lay des wala un mois.
Ok.
Te mënuma fee ñibbi.
Maanaam daal Kon Macky Sall ni mu yoree réew ma, yow neex na la.
D'accord naa ti, keneen tamit d'accord na ti. Mais xam nga lan la? Politique bu xew léegi moo sew.
Ok.
Toogal fee saagaal ma, toogal fee waxal ma lu bon, bul xool lu mu def, bul xool, bul gëm, gëmal say bët.
Mais dañoo gis fii sob yi ñu dugg yëpp, lu ci ëpp ay waa Sonko lañ ah.
Waaw, non.
Te dañoo bien déterminé.
Dama loolu di dara. Loolu di ci dara. Fii ñun démb fi la ñu fekk, tey amuti kenn koy gis koy dox fii nga tee ko maanaam 10 mois te bokkuloon ci Macky Sall.
Kon léegi xale yi nga xam ne ñooy dem ci marché yi di fa ñàkk seen bakkan, ñi di ci am ay gaañu gaañu, ñooñu ñan nga leen di dénk? Ñu gàttal pour ma mën a dem ci waa Sonko yi ñuy waxtaan ak ñoom. Ñooñu looy di dénk ñi dem ci marché yeeg ne am na koo xam nee na ma élection du am tant que bàyyiwuñu Sonko jàll, ay élection du am.
Waaw, dama lay wax leen, yow dama lay wax benn affaire. Boo ubbi woon sa kër tey, nga ne sama doom dama ko yóbbu mu jàngi.
Waaw.
Est-ce que xamaluma la?
Xam naa ko, waaw.
Sama doom woto bi ko yóbbu mu jàngi.
Waaw.
Ay 20 ans. Ku am 20 ans.
Waaw.
Ay 10 ans, 10 ans, ay 18 ans, 17 ans taxaw di la xeexal.
Waaw.
Loolu xel nangu na ko.
Ah, xel nanguwu ko sañuñ ko sañ a wax.
Bu doon mën a bokk.
Waaw.
Bu doon man maay Sonko, sur boobu sama doom di jàng.
Waaw.
Est-ce que xamaluma la? Jaral na mu toog bañ a jàng.
Ok.
Mais du jàng.
Kon daal da ngaa bëgg a wax ni xale yi def loolu ñoo ko nangu.
Ah waaw, ñoo ko nangu, ñu teg leen ko.
Ok.
Boo ko nangoo ñu teg.
Kon parti APR bi nga xamante dafa nekk fii ci Durban di am ay coow ak ay lëj-lëj, ñoom léegi lan nga leen di wax?
Parti APR bi.
APR te parti bi lu ci ëpp coow bu amee rek xaalis sa ko yëkkati.
Non, xam nañ lépp. Mais lépp dañ koy kii, xam nañ lépp. Amul kuy toog te xamoo nu mu demee.
Dëgg la.
Bu caaxaan wee dëgg. Macky Sall ba dee xaalis daf ñoo yéene. Bu ko neexoon tey xaalisam kenn du ko wax dara.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Mais nag boo dee xaalis pour baa doole yi, ku am xaalis mën nga tey génne sa bopp.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Mënoo jël xaalis nga jox ko Maguette Ndaw mu seere bale ñëpp taxaw na am nañ coow, mu dellusiwaat gars yi jëlaat xaalis jox ko. Loolu man nga koo gis?
Déedéet.
Man loolu d'accord ma. Sama digg ak Yàlla laay wax. Affaire laa bokk, mais d'accord ma.
Est-ce que xamaluma la?
Waaw.
Jox ko ko xam ne bu ñëwee kenn ku nekk gis si boppam. Est-ce que comprendre nga?
Ok, mais Maguette Ndao li mu teg table daf ne xaalis dafa yàgg a ñëw, ñu koy séddale séddale ba ku nekk dem lekk, bàyyi ñi nga àndal, problème di am. Léegi moo tax bu ñëwee moom moo koy gérer boppam, comme ni nga koy kilifa yi ci kaw waxee.
Ah bon, d'accord, kon man loolu bu dee loolu tamit d'accord naa. Mais na ci def loo xam ne bu ñëwee ñu xam ne def na ko ci. Est-ce que xamaluma la? Bu dee loolu tamit man d'accord naa. Parce que ñun ñuy bokk li ñu Macky Sall lay jox dina jariñ dara.
Waaw, ku nekk dépense bi nga ci def, yow mi nga xamante ne yow lañ ñëw si dëkk, dépense bi nga ci def, maanaam nga indi say reçu ak say slip, ñu remboursé la ko.
Waaw, teg ko. Dégg nga, dëkk bu nekk ña fa war a jóge te man woto nga jëlal leen woto.
Waaw, loolu la wax.
Ci xaalis bi. Kooku amati benn problème.
Ok.
Ñi def loolu ti liñ ko war a defee rek mu jaar ci yoon te di ko xamale.
Ok.
Waaye Macky Sall moom kenn sañu koo wax dara.
Macha Allah.
Kii wax dëgg te Yàlla tax. Sénégal gay ñun depuis 1971 laa tàmbalee travers.
Waaw.
1971 laa tàmbalee génn.
Macha Allah.
Barke Rasulullah, bu ñu masaana woon image Sénégal, bu ma ko daan seetaan film yi njëkk yi damay am kersa. Génnaat ay Côte d'Ivoire damay génnaat, du ma bëgg a seetaan image, dañuy soboote bu bët setee.
Ok.
Est-ce que xam nga la?
Dëgg la.
Tey bu ñuy dem ba Sénégal, lu am Afrique du Sud fi mu ne jaaxalu la Sénégal.
Déedéet.
Gisuma dara lu ma gondite Afrique du Sud.
Dëgg la.
Nan wax dëgg.
Waaw.
Fii xam naa ko, gisuma dara lu ma gondite Afrique du Sud.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Ñu jàll ci ñi nga xamante ne.
Dañ leen di sant. Yéen a ngi def seen liggéey. Sonnati, yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin.
Yal na Yàlla teg leen ci yoonu jàmm.
Amiin.
Yal na Yàlla suqali seen entreprise bi. Ban toog ba mu nekk ay télé télé télé.
Amiin, amiin.
Waaw, tout monde bi ak fépp.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon suñu papa la woon ci